Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur ñi seetaan seen télévision RTS. ANACIM moom mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo. Li gën a fës si xibaar bi mooy condition yi nga xamante ni dina andi taw ak dënn si bët saalum réew mi. Wante suñ demee si biir dëkk bi moom nañ fa nemmeeku tàngaay. Nañ xool suñu naatal satellite bi ni muy càmbaree niir yi si Afrique sowu jant. Nañ gis ni que suba suñ demee si ngoon si nañ am ay niir yi wàlliyaan si biir dëkk bi. Wante suñ jaa xuusee ba si penku réew mi foofu nañ fa xaarandi ay niir yi andi taw. Ñu xoolee bu baax, am nañ fi ay ngelaw yi nga xamante ni bët gànnaar, bët saalum lay jógee. Ngelaw boobu nag dafa ànd ak cóola bu bëri. Ngelaw boobu nag dina tax dina baax si lu ñuy wax processus formation nuage yi. Suñ demee si wàllum prévision tey si guddi dem suba si nañ gis ni que asamaan bi dina dal. Suñu jëlee bët si digg réew mi dem ba si bët gànnaar réew mi, foofu asamaan bi dina fa dal wala wante ñu ngi xaarandi ay taw yi ànd ak dënn si penk réew mi ak si bët saalum réew mi, rawatina si diwaan yi mel ni Kédougou, Tambacounda ba Bakel. Wàllum température bi nag nañ gis ne que température yi xaw nañ yokk tuuti, tàngaay guddi li ñuy gën a nemmeeku. Wante suñ demee diggante Mbour, Thiès ak Linguère, foofu moom température bi moo fa gën a wàcc. Nañ fa xaarandi 20 degré ak 4, 20 degré ak 6 ñu ngi koy xaarandi biir Dakar ak Saint-Louis. Suñ demee si Saloum bi, foofu nañ gis ni que diggante Fatick ak Kaolack, foofu température nañ fa xaarandi 20 degré ak 5 ak 20 degré ak 7. 20 degré ak 7 tamit ñu ngi koy xaarandi si Kaffrine. Suñu wàccee si bët saalum réew mi, foofu nañ gis ne Ziguinchor nañ fa xaarandi 20 degré ak 5. Diggante Sédhiou dem ba Kédougou, foofu ñu ngi fay xaarandi 20 degré ak 6. Tambacounda 20 degré ak 6. Wante suñu xuusee dem si penku réew mi, foofu la tàngaay bi guddi gi gën a fësee, rawatina si Bakel. Bakel foofu nañ fa xaarandi 30 degré. Suba si ngoon si tam ki point de vue taw yi, nañ gis ni que nañ am toujours stabilité, li ñuy wax ni asamaan bi dina tekk tekkaaral si digg réew mi ak si bët gànnaar réew mi. Wante si bët saalum réew mi, rawatina si diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou, foofu nañ gis ni que asamaan bi dina yëngu, nañ am ay taw yi nga xamante ni dañuy ànd ak dënn, moom la ñuy gën a nemmeeku. Demee si wàllum température yi, température bi diggante Dakar ba Saint-Louis nañ fa nemmeeku température yi xaw a wàcc tuuti. Dakar nañ fa xaarandi 30 degré ak 1, 20 degré ak 9 la ñuy xaarandi si Ndar. Su ñu demee si digg réew mi, diggante Kaolack ak Fatick, foofu nañ gis ne que température nañ xaw a yokk tuuti. Kaolack nañ fa xaarandi 30 degré ak 4, 30 degré ak 8 si Fatick. Fatick moom xam naa ni suba moom dina tàng bu baax. Kaffrine moom niñ fay xaarandi 30 degré ak 7 moom ak Diourbel. La suñu xuusee dem si bët gànnaar réew mi ak si penk réew mi, foofu la température yi gën a yokku. Foofu moom nañ fa nemmeeku tàngaay bu baax. Diggante Linguère, Bakel, Matam ak Podor, foofu tàngaay bi dina fa yokk bu baax a baax a baax, rawatina si Podor. Podor moom nañ fa xaarandi 40 degré. Suñu wàccee si bët saalum réew mi, diggante Kolda ak Kédougou, foofu ñu ngi fay xaarandi taw. Taw bi nag dina wàññi tàngaay bi bu baax a baax. Ñu ngi xaarandi 30 degré ak 2 si Kolda ak 30 degré ak 1 si Kédougou. Kon mbokk yi, si tënk, suba ñu ngi xaarandi ay taw yi nga xamante ne taw yi ànd ak dënn si ngoon si nañ laal bët saalum réew mi, rawatina si gox goxaan yi mel ni Kédougou, Kolda, dem Sédhiou ba Ziguinchor. Suñu demee si wàllum température bi, tàngaay bi dina desandi bu baax a baax si biir réew mi, rawatina si bët gànnaar réew bi. Suñu demee ba Podor, foofu moom température bi dina fa yokk, nañ fa xaarandi 40 degré. Guddi si tamit dina tàng, tàngaay bi nga xamante ne dina ànd ak cóola bi mooy gën a yokk tàngaay bi. Tàngaay boobu la ñuy gën a nemmeeku si guddi si. Mbokk yi, li la ñu amoon pour jox leen, ñu ngi leen di dox di daje ba suba, wasalaam.